Ji mi bari na fi waxkat yoo xam ne li ñuy bañ a dégg mooy wéetal Yàlla. Duñ ko wax mu leer nag, mais dañuy dox doxin wow. Ñaare ko dégg ñu koy radd ka tontu tontu yu metti rek, daa bëgg ñu wéetal Yàlla. Benn boy bu ndaw boo xam ne wax dëgg Yàlla ci xam niveau xam-xam boo ko doon natt, maam niveau bu toll ci ñu koy tëral ay téere yu tàmbali la yor. Fekk borom xam boo xam ne daa xëy di jàng di jàng ba xëy bi jaaw, xam sunna su leer, di jàngale sunna su leer, mu taf fotoom dikk naan da koy radd. Maanaam jom mi daa mel dafa jeex, jom mi amutu, daa mel ne jom mi amutu. Ah, man dama yaakaar ne jom mi daa mel dafa jeex, amutu, daa mel ne.
Bismillah, barke borom Tuuba. Waxi mindaafoon mi dafa am ñaari jàngat yu ma ci jàngat. Bi ci njëkk mooy li mujjee, nee na da ngay gis gone goo xam ne day toll ci ñu war koo tëralal téere tàmbali yi ci xam-xam, muy dal ci koo xam ne nii dafa bejjaaw ci xam-xam. Ma bëggoon xam ndax gone yi di askanoo ci ñoom lay waxal, yi nga xam ne dañuy taf Serigne Touba, di taf Cheikh Ibrahima Niass, di taf Sidi Hadji Malick, di taf Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, di taf seeni mbind, di ci wax lu leen neex, te faratay julli xamuñ ko. Bari na ci ñoo xam ne nii dañ leen yéegal suñ laaj di leen laaj faratay julli, xamuñ ko. Ni ñuy gëmee Yàlla sax xamuñ ko, xamuñ lañ mooy sifatu nafsiya, sifaatu salbiya xamuñ ko, sifaatul mahaani mahnawiya xamuñ dara. Ba pare ñeme na ñoo fekk ku mel ni Serigne Touba di taf am mbindam di ci wax lu leen neex, ndax ñooñu lay waxal. Wala ñi nga xam ne dañuy ubbi téere bii nga xam ne ay fene ci ne muy taqdisul asxaas, di ko firi ci olof muy leer, di joxe numéro page bi, ñan la ciy waxal? Damaa bëgg a xam maanaam ci ñaari mboolo yi kan la ciy waxal, bu ko defee ma xam fi ma koy classé ci naafiq yi wala ñu dëggu ñi. Lii mooy wahabiya, maanaam bu dara dalee seen kaw, comme seenu docteur wala kenn ci ñoom wax dara ñu raddu ko ci, dañ naan waa gone gu ndaw di dal ci mag. Mais koo xam ne nii xamul dara ñeme naa fekk mbindum Serigne Touba wala mbindum Cheikh Ibrahima Niass mu cay wax lu ko neex, ñoom dañ naan waaw day dund sunna, yéen amu leen dalil, tontu leen ko bu dee xam-xam lay wax. Gis ngeen ñaari wax yu safaanoo yi de. Bu dee loo xam ne nii daal day dal ci magi réew mi, ñooñu moom dañoo war a tontu indi dalil. Mais bu dee day dal ci seen docteur yi nga xam ne dañuy indi ab téere fen ci ay fen yu leer naññ, ñu ubbi ko wax ko te kenn du ci ñemee tontu ci xam-xam, dañ naan waaw gone gu ndaw di dal ci mag, loolu mooy lan? Ñaareel bu mu ne ku ngeen gis ñu koy radd rek daa bëgg ñu wéetal Yàlla. Léegi ki koy radd moom lu mu bëgg moom, xanaa daa bëgg ñu bokkaale Yàlla. Xam nga lii ay wax yu dul dëgg la ak sosalaate. Dangaa mas a gis kenn ku ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ñu radd ko. Omar Sall mu mën a fen mi da nga ko mas a dégg mu naan Yàlla rek kay bur, ku dul Yàlla, maanaam comme ni Sëñ Tuubaa wax, lahul wujudu lazi xat saanuhu xidamun mahal baqaa'i wa gayrullahi lillahi, lu dul Yàlla Yàlla la moom. Loolu ku ci radd nit, dee leen wax dëgg. Nit ñi da ngeen fay ñëwoon ne alxuraan ak sunna ngeen di dund, bayna naa wa baynakumul adillata wal kutub. Gone sufiyanke yi nag commencé ubbi téere yi, ku leen di tontu ubbil téere yi, wala nit day toll foo xam ne nii maanaam day jombanteeg ñu koy tontu. Bu dee loolu la kon lan moo tax bu dee mag rek mag réew mi leen mag di kilifa yi diine yi ngeen di weddi ñëw ne yéen a nekk ci alxuraan ak sunna, ñoo leen mag fopp. Léegi ku sañ a dal ci mag ñooñu, kenn sañut a dal ci sa kaw. Lan moo tax maanaam lu ngeen def yéen day dagan mais kenn sañu leen koo def? Waa bis mooy lan? Lii kese la, mooy parparloo li ñuy jiiñ sufiyanke yi. Kon nit ñi dañoo woote ci xam-xam, dañoo woote ci ubbi ay téere. Léegi nag yéen sufiyanke yi dama bëgg ñu santaat Yàlla bu baax te xam ne message bi ma ngi jàll. Dañ fay nekkoon ñoom kese naan alxuraan ak sunna di coow, nit ñi ne tekk nekk seeni kurus di jaamu Yàlla, ñu def ne nit ñi dañoo amul xam-xam. Gone yu ndaw yoo xam ne nii ci ijji lañ toll ci tasawuf, génn di leen yen lu metti ba ñu ngi koy sentir ñoom ca minbar ya ñuy toog di fenaka sos te munuñ ci dara. Ku man nag ñëwal tontu ci xam-xam. Bu dee gone dafa ubbi téere daan ne lii ci ne, ah, bu ñëwal weddi nit ñi xam ne gone gaa du wax lu du dëgg rek. Gone dafa taxaw koo xam ne nii daa toll ci ñu koy jàngal ijji, mu daa di dal ci kaw mag moo xam ne nii dafa fer ci xam-xam. Ah, mag mën a génn leeral, wala gone yi ànd ak mag mën nañ génn leeral. Lan moo tax ñun bu ñuy wax ba tey benn cuuj du génn leeral wala benn mag du génn leeral? Man mi taxaw naa fi ne docteur Lo dafa sàcc ab téere, ba tey kenn weddeegu ko. Taxaw naa fi ne dafa plagier ci téereem bii, jël fi ay wax yoo xam ne nii askan ne lawu ko boroom, mel ni moom moo ko bind te bindu ko. Lu tax kenn génnul ne ma waxoo dëgg? Bàyyi leen seen caaxaan yi, dañuy doog a tàmbali de, te incha allahu day gën a met fa ilal amaami ilal amaami incha allah.
Boo gisee nag nit ñi ñuy bari lu ñu tudd Yàlla lool te du tax mu jariñ leen njariñul yeesal seen ngëm Yàlla fuñ mën a toll ak wéral seen pas-pas, moo di nit ñi dafa bari luñ fent dugal ko ci diine ji, tudde ko diine.
Sañoo tëralal sa bopp aw tuddiinu Yàlla, nii laa koy tudde. Façon bu nekk da nga dégg nit ñi di ko tudde Yàlla, boole ko woyefal ni nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon. Xam nga ne tudd Yàlla wuute na ak nga toog fi benn béréb di wax Allah, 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 wala nga naan yaa latif, yaa latif, yaa latif. Loolu du tudd Yàlla. Tudd Yàlla day doon wax ju mat sëkk. Tudd Yàlla day du jóge ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bismillah, barke borom Tuuba. Ñu ñëw ci waxi jaahil bii di docteur Lo, nga xam ne tey waxi Yàlla la weddi ak waxi yonent bi ngir saxal waxi Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya moo tere ñuy tudd Yàlla bil ismil mufrad, te loolu maa ngi défier wahabis yépp ca yonent ba ba ci Ibnu Taymiya, amut kenn ko wax ne ngay wax Allah Allah wala yaa latif yaa latif, loolu du tudd Yàlla. Docteur Lo nee na loolu du tudd Yàlla. Loolu tudd kan la? Boo waxee Allah Allah, kan ngay tudd ku dul Yàlla? Xam nga kon kii dafa weddi Yàlla, te Yàlla moo saxal ci alxuraan ñu di ko tudd. Wazkur isma rabbika, tuddal sa turu borom. Yàlla nan la tudd? Lan mooy turam? Ismu zaat, turam dëgg-dëgg mooy Allah. Mu gën koo leeral: uzkurullaha, tudd leen Yàlla. Uzkurullaha zikran kasiiran, lu bëree bëri. Uzkuru, tudd leen Allaha Allah. Nit ki naan Allah Allah, nga ne loolu du tudd Yàlla, te Yàlla joxe ko ndigal. Kon ñii dañoo weddi Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis saxiixu Muslim, xadis numéro 148, ñu jëlee ko ci Anas Ibnu Malik, mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala, yonent bi nee na: laa taqumu saatu, saa du taxaw mukk, yowmal xiyaam du taxaw mukk, xataa laa yuqaala fi lardi allahu allahu, lu dul deefut wax ci kaw suuf allah allah. Feek ñu ngi wax allah allah ci kaw suuf, àdduna du tukki mukk. Kon bu fi wahabis yi desee rek, àdduna tukki, ndax allah allah la yonent bi wax. Waaye fi mu ne nii dañ naan la boo demee ci Imaam Nawawi nee na beneen siixa ñëw na buy wax laa ilaha illallah. Léegi bu siixa boobu ñëwee, bii tamit ñëw na, nga déggee ci ne laa ilaha illallah la ñuy wax, kii déggee ci ne allah allah, nga ne kenn du wax allah allah. Ma yóbbuwaat leen ci beneen asar boo xam ne nii buñ demee ci Xilyatul Awliya bu Imaam Abu Naim al Asbahani, ci bunt bi mu ubbil Bilal Ibnu Rabah biñ ko doon mbugal, da doon wax ahadun ahad. Kon maa ngi nii ci Xilyatul Awliya bu Abu Naim al Asbahani, ci juzu bu njëkk bi, volume 1, boo ca demee page 148, bunt bi ñu ubbil Bilal Ibnu Rabah, mu ne: xaddasana Habib ibnu al Hasan, xaddasana Muhammad ibnu Yaxya, xaddasana Ahmad ibnu Muhammad ibnu Ayub, xaddasana Ibrahim ibnu Saad an Muhammad ibni Ishaq qaala xaddasani Hisham ibnu Urwata an Zubayr an abihi qaala, mu ne kaana Waraxatu ibnu Nawfal, Waraxa ibnu Nawfal, yamurru bi Bilalin wa huwa yuadabu, da daan romb Bilal ñu koy mbugal, wa huwa yaquulu ahadun ahad, muy wax ahadun ahad di ko baamu. Saxaaba moo doon def lii de. Kon gis ngeen Bilaal mi nga xam ne saxaaba bu tedd la, lim doon wax ahadun ahad. Waaye fi mu ne boo demee dañ naan la noo, Bilaal lim ci jublu woon mooy saxal tawxiid. Kon kay loolu day dal seen kaw. Pour nga saxal tawxiid, kon mën ngaa wax ahadun ahad di ko baamu, jublu ci saxal tawxiid. Lii moo lay wane ne wahabis lépp luy jegeel nit ak Yàlla, lépp luy jegeel nit ki ak diinay lislaam, dañ koy bëgg a dagg, di la tiital naan la bidaa la. Te Yàlla suñu borom nee na ki dàq tooñ mooy kuy tere ñu tudd ma man, tudd sama tur. Wa man azlamu mimman manaa masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu. Ana kan moo dàq tooñ kii tere ci jàkka yi ñu fay tudd tur Yàlla? Yàlla nan la tudd? Wa saha fi xaraabiha. Kooku sax day dox ci luy màbbu jàkka yi, mooy ñoom docteur Lo ñii. Ñii ñooy alladina kaana taayunuhum fi ghitaa'in an dhikri wa kaanu la yastatiuuna samaan. Ndax tudd Yàlla ni ko Yàlla taggee ci alxuraan du jeex. Alladina amanu wa tatma innu xulubuhum bi dhikrillahi. Tudd Yàlla, ala bi dhikrillahi tatma innul xulub. Ñii ñooy seytaane la, ñii ay seytaane lañ. Te seytaane xam ngeen ne day tere tudd Yàlla. Innama yuridu seytaanu an yuqi'a baynakum al adawata wal bagdaa fi l xamri wal maysiri wa yasuddakum an dikrillahi. Gis nga, wa ani salaati fa hal antum muntahuna. Yàlla na ñu Yàlla musal ci wahabis yi. Kon gis ngeen wahabis mooy lii, weddi Yàlla rek. Lépp loo xam ne nii du ko def, day bëgg ñeneen ñi bàyyi ko. Nit ñi dajaloo di tudd Yàlla, nga naan loolu du tudd Yàlla. Yàlla ñu Yàlla musal ci wahabis. Jërëjëfe borom Tuuba.